Assemblée nationale. Te su bu tàngee ba tàng, yow doo wax de, sa allié du wax de, Ousmane Sonko mooy génn ne lii la, Sénégalais yi mën koo dégg. Nga bëgg a def gouvernement 30 ministères, ne da ngay jël 7 rek jox ko Pastef. Ñun dañoo génn ci gouvernement boo xam ne 20 ministères la ñu yoroon sur 31, 20 ministères plus la primature, parce que loolu mooy jaadu. Loolu gëw ma ni mën na nekk, parce que yow li nga bëgg mooy li ma wax keroog assemblée, c'est de faire du Pastef sans Pastef. Pastef faire valoir lay doon, coloration Pastef nga bëgg. Bu ko defee lu am ñu ne Pastef est solidairement responsable, mais bëggoo Pastef dëgg-dëgg ci mbir mi. Kon ñun loolu duñ ko mën. Ba ci ministère d'État yi, mu ne moom da ko bëgg a jox ay technocrates ñoo xam ne nekkuñu ci politique.
Souveraineté. De souveraineté.
Ministère de souveraineté yi, ministère de souveraineté yi muy justice, forces armées, affaires étrangères, intérieur ak finance. Mu ne da ko bëgg a jox ñoo xam ne amuñu benn coloration politique, bu ko defee dina dalal ñëpp et cetera. Pourtant ki mu yóbbu forces armées de politique lay def suba ba ngoon jot, ci li ma xam. Donc ma ne ko lii gëw ma ni d'abord sur le fond d'accord ñu ci lu bari. Li nga wax ci bor bi leerul, li nga wax ci njëg gi leerul, te xam naa ni daf ma ko doon naxee pour ñu dugg rek, waaye bu ñu duggoon ba toog mun nañu ne restructuration lay def wala la lay def. Ma ne ko li nga wax ci yëpp wóor leerul, justice bi d'accord ñu ci du tout. Nga boole ci nag nag ñu bëgg a dugalee ci nguur gi arrangé wuñu. Kon daal jàpp naa du ñu mën a déggoo, waaye comme dama ko séq ak ay nit, dinaa dem ma waxtaan ak ñoom, après je te reviens. Ci laa dellu si ma waxtaan ak ministre yi fi nekk, ñoom ñëpp dëppoo ni loolu xel xalaatu ko. Waaye problème bi gën a am, parce que dafa ne mi ma ne ko looy reprocher ministre yi ñi nga xam ne jàpp nga ni waruñoo continuer? Mu ne dañoo manqué loyauté. Ma ne ko lan mooy loyauté bi? Mu ne way ministre mënul nekk fii di siéger, bu génnee ne Sonko 2029, loolu mënul nekk. Ma ne ko léegi, comme si je comprends bien, ay ministre Pastef bu ñu duggoon tey muut mbaa mott lay doon, c'est-à-dire ministre Pastef bu dugg amatul droit wax ni moom Pastef la bokk, amatul droit dem meetingu Pastef, amatul droit ne man Sonko laa bëgg, Sonko laa faral. Mu ne ma waaw. Ma ne ko te ministre yi ànd ak yow am nañ sañ-sañ ne Diomaye 2029, am nañ ne sañ-sañ ni Diomaye laa bëgg. Ma ne ko sëñ bi, yow lan moo la dal ci diggante bi? Parce que problème am na. Yii yëpp daal boo ko tënkee, bi ma ñëwee rendre compte mboolem seen ñi ma ko seqal jàpp ni xalaatuñu sax naan ñu ngi dugg ci gouvernement ci anam yooyu, parce que ñun ñoo yenu toute la comptabilité de la seconde partie de ce bilan, te fekk ñun suñu loxo new ci, mooy amuñu benn poids ci décision yi ñu jël, benn poids. Loolee moo andi décision Pastef. Gannaaw bi ma waxtaanee ak ñi ma war a waxtaanee yépp ci parti bi, démb ma def annonce bi ne Pastef du dugg ci gouvernement bi. Fekk woo naa ko ba noppi ne ko président, gannaaw bi ñu waxtaanee, Pastef li ñu jàpp mooy mënuñoo dugg ci gouvernement bi, ñu ngi lay bàyyi nga yeggali sa gouvernement. Xam naa nag gouvernement bi moom li presse bi naan accouchement douloureux weesoon na lool, parce que démb ba 19 heures ña ngay woo fu ne, woo nañu ay ministre, woo nañu ay maire, woo nañu façon nit bu nekk ci waa parti bi, naan leen président moo la soxla, dañ laa bëgg a consulter pour def le ministre. Maa ngi doog a gis Sénégal ñu xëy di wër ay ministre bu guddi, mënuñu koo am. Mu jurit gouvernement boo xam ne gouvernement bu amul benn assise politique la. Fii historiquement PS jiite na réew mi 40 ans, 20 ans yi Senghor def ak 20 ans yi Abdou Diouf def yépp, appareil politique bu am doole moo ne woon cëslaay bi muy PS. Abdoulaye Wade jiite 12 ans, appareil politique bi am doole bi moo ne woon PDS, ay alliés nekk ci. Président Macky Sall jiite 12 ans, appareil politique bi am doole mooy woon appareil alliés yi nekk ci. Tey am nañu gouvernement boo xam ne amul assise politique. Munoo ne lii mooy assise politique am. Amul benn parti boo xam ne tey ci parti yu am doole yi la boo xam ne mi ngi accompagner gouvernement bi. La ñu yor tuddee ko coalition, ñëpp xam nañ ni dara newu fa. Ñu moo tax ñuy ut lay naan gouvernement de technocrate. Fii ku fi dul technocrate, nun dañu nekk technocrate ba pare choisir de faire la politique. Ña fa ne ñoo ñu wane technocrate, ñoo bokk école yu ñu génnee. Ñàkk pexe moo tax ñu naan gouvernement de technocrate. Fii li fi nekk yëpp technocrate la, ñii ñëpp technocrate lañu. Kon bu ñu gëlëmal nit ñi naan gouvernement de technocrate, dañoo amul base politique moo tax ñu ne gouvernement de technocrate. Léegi nag dinañu wëri base politique. Ku wàcc sa ànd dinañu wëri waa opposition bi ñu doon lamsal ay bët ak pour ñu ñëw. Ku dem ba bëgg a cëpp ne si kii daf maa nar a sànk, lii dafa mel ni fi mu jëm kenn xamu ko. Moo tax ñu bëri teewaat seen bopp. Gouvernement bu amul assise politique. Premier ministre bi keroog bi ñu defee passation par dañ toog foofu, ma ne ko waa léegi yéen, yow doo politique, xamoo sax nu ñuy politique. Ki la tabb def la premier ministre, moom dañ koo joxoñ, waaye poids politique am diisut, ma ngay góorgóorlu nag di wut fu muy jokkee. Léegi yéen amatu leen fusible. Bu dëkk bi jaxasooy, kan ci yéen mooy taxaw ci kanamu sénégalais yi wax? Man bëgg naa ko xam. Lii danger la cim réew, parce que àdduna ba mu daj, appareil politique, machine politique mooy doxal, mooy téye réew. Mais moom moo def choix boobu, moo def option boobu. Pastef def na li mu war a def yépp, talal ko loxo, def na li mu def yi war a def yépp, jaar ak moom fi mu jaar ak moom. Nangul nañ ko loo xam ne ku ñu xamul sax da nga naan ñii dañoo nakk fulla, ñépp mun nañ ko seede fii. Waaye loolu bëgg réew mi rek moo taxoon ñu def ko, c'est pas du ñàkk fulla. On est obligé de constater qu'il a fait ce choix et c'est son choix. Mu des nag naka lay gouverner sans assise politique, sans majorité parlementaire. Su ñuy war dinañ wër ba sonn, amoo ñetti maire, annoncé woon ngeen 300, waaye keroog meeting Mbour bi gis nañ ni dara new fi. Comment tu peux gouverner?